Jiñ seytaane bi, nit ku ne yaay sab seytaane bopp, nit ku ne say musiba rek la topp, nit ñi ñoo jaxasoo jaxase.
Bienvenue dans votre émission Guddi am na borom. Nii nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM ci seen émission Guddi am na borom. Alaaji Fàllu Fall la feggoo ak ki nga xamante ni moo di Alaaji Mama Diagne ak Big Man fii ci seen émission Bawol matinal, Bawol astafurlah sak kii ma jum li may jum daal bari ci Guddi am na borom Bawol matinal. Voilà, di nuyu auditeurs yi nga xam ñu ngi topp ci 88.5, nii nañ leen bu baax, di leen ziar. Noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xamante ñu ngi topp suñu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nii nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Noonu la ñuy amee mbégte di nuyu Big Man mi nga xam moom lañu bokkal émission bi ak DJ Mama. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen. Di jaajëfal Alaaji Jili Sall moom mi nga xam moo doon def seen émission seet bu leer naññ bi, moom moo fi wuutu ki nga xamante ni moo di Baye Cheikh Gueye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. DJ Mama, nii naa la ziar la, bàyyi ci jàmm.
Waa El Hadj Fallou, fay nañ la naka noonu, di nuyu suñu naataango bi, xale melomaan bi, melomaan di 21e siècle bi. Ñu koy ziar bu baax, di ko kontaane, di kontaane auditeurs yi ak auditrices yi, di am mbégte, contentement ñëwaat ak ñoom si bile émission Guddi am na boroom. Ku ne xam na ni Guddi am na boroom moom nam daan liggéey. Waaw, am na yu bari yoo xamante ni macha Allah tarfakàlla mën nañ ko fi développé, ànd ko ak yéen. Waaw, donc restez concentré aussi.
Jërëjëf moom Big Man, moom Mama Diagne, jaajëfal nañ ko bu baax. Alaaji Big Man, nii naa la bu baax, ziar la, baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, jaajëf Leuz, maa ngi lay delloo ziar, di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di am mbégte ak bànneex di teewaat fii nga xamante ni moom mooy la mère des bandes FM, Baol Média FM 88.5 FM, di ziare mon ami très gentil nommé Didio Mama, le golden boy des animateurs. Maa ngi koy kontaane bu baax a baax, di kontaane soxna Fama bu baax Kébé, di ko jaajëfal bu baax, macha Allah, di kontaane tout personnel de la rajo Baol Média FM, di ziar notre PDG nommé monsieur Modou Diop Thiat, ak képp koo xamante nag yaa ngi ci kër gi di def sa liggéey na mu waree rek. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di kontaane suñu baay Cheikh Gaye Ridial bu baax, duñu ko fàttee, bëgg fàllu. Waaye noonu laay kontaane aussi jiili ak képp koo xamante ni rek yaa ngi dama sa ond ci la mère des bandes FM, fa seen ñoo teewlu ci li nga xamante ni moom mooy seen émission Guddi am na borom. Jaajëf.
Jërëjëf moom Big Man, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, moom tamit di am mbégte ànd ak moom ci seen émission Guddi am na borom. Comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su nekk itam, noonu la ñuy ñëw ànd ci ak yéen, nga xamante ni saa su nekk rek dañuy indi benn thème, waxtaane ko ci nu mu gën a yaatoo ci seen émission Baol, ci seen émission Guddi am na borom. Waaye itam ñu ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci 88.5 ak ñi nga xamante ni ci plateforme yi. Tey ñu war a waxtaane loo xamante ni peut-être sénégalais yëpp wax nañ ci, waaye itam mënul ñàkk ñu wax ci ak la nga xamante ni moo di cause yi ak conséquences yi ak la caaju ca li nga xamante ni moo xew ci réewum Sénégal. Lettre Matar Diagne bi di ab étudiant nekkoon fële ca université Gaston Berger, moom mi nga xamante ni moo daal di génn àdduna foofa ca chambre am ci université Gaston Berger. Ay fan a ngi nii nag, mën naa ne 4 jours a ngi nii, ñenn wala 5 ci askan bi wala ñenn ci sénégalais yi di ci waxtaan, ku nekk ak la nga ci am ci en direct la ca am. Bu ko defee rek moom de daa fàtte ne mu ngi ci direct bi, ndeysaan. Sama waa ji mooy sañ def, waaw, moom lu mu def moo gën la mu defut. Voilà, Alaaji Big Man.
Yeah man.
Comme niñ ko waxee woon tout à l'heure, ci loolu la ñu war a waxtaan. Xam naa jombul ne danañ faram fàcce tuuti ci li nga xamante ni ay cause la yoo xamante ni teg na ko moom ci table bi, muy lu mu xaatim ci ab lettre bu mu def moom Matar Diagne. Génn àdduna nag, ñu bari, kenn ku nekk nag am na gis-gis yu mu ca wax, yu mu ca joxe. Xam naa jombul dañ leen di bàyyi rek yéen jot ngeen cee liir wala.
Waaw, ah, en tout cas.
Wala am ngeen lecture ci askan wi daal par rapport ak askan bi liñ ci kii.
Actualité la, parce que bon, ñëpp a ngi koy waxtaanee comme ni nga ko waxee tout à l'heure. Kon yoon la aussi tamit ñu nit dañ cee war a wax, ndax ci lu ñëpp di wax tam doon loo xamante ni tey buñ ko waxee dina jariñ tamit te dina conscientiser, dina tax ñu baree baree bari ñu àggul ci niveau yooyu tamit bàyyi ci xel, xam ne loolu koo ko def leçon la pour ñu baree bari tirer ci exemple. Donc ñun ñu bokk ci ñi ko war a faram-fàccee rek mu àgg fi mu war a àgg.
Effectivement, Alaaji Mama.
Waaw, ni ko sa waay waxee noonu la demee. Ku ne xam ne ni rumeur bi moom, bi mu amee ba léegi, Sénégal yëpp ñu ngi ci yéey di ci yàbbi.
Effectivement.
Ku ne xam ne ni affaire bi moom moomeelu ñëpp la woon, métti nañu bare bare bare. Mu nekk loo xamante ni bi ñu ko déggee triste na ci noppi ñu bari, parce que nag ni mu amee la. Waaw, mu nekk loo xamante ni bari nañ luñ ci mën a jàngate, parce que bari nañ ci ay questions yu ñuy posé, bari nañ ci loo xamante ni aussi mën nañ ko wax ak suñu ay li nga xamante ni mooy suñu programme bopp wala suñu xam-xamu bopp. Bari na loo xamante ni daa war nañ ko si mën a analyser. Waaw, loo xamante ni mën nañ ko bokk ak auditeurs yi ak auditrices yi pour ñu mën ko waxtaanee, li nga xamante ni mooy acte boobu dal ci Makhtar Diagne, waaw.
Mu ngi noonu, moom Alaaji Mama Diagne, jaajëfal man Alaaji yi mënuma koo bàyyi xanaa.
Je sais pas naa laaj yow.
Tàmm naa ko de. Voilà, lettre bi, Big Man, moom li mu ci njëkk a wax mooy jamono bi nga xam ñun ñu ngi lire texte bi ni, message bi nii wala texte bi, moom jamono boobu dundatul.
Jamono boobu.
Dundatul.
Bindatul.
Waaw.
Dundatul quoi.
Waaw.
Nekkatul quoi.
Maanaam moom jamono bi ñuy jot ci texte bi, moom génn àdduna.
Fekk na génn àdduna, waaw.
Moom loolu la njëkk a wax ci texte bi, mu ne jamono ji ngeen koy lire, génn day génn àdduna.
Day fekk mu génn àdduna.
Introduction bi quoi.
Voilà, ci wolof, ci wolof. Moom nag, moom dafa décider dund dee ci li nga xamante ni moo di dignité am. Moom moo ne man dama décider faatu ci sama dignité. Am dund ci ngorom, dee ci ngorom moo ko gënal dund ci ngorom gu sàggeeku. Comme ni ma ko mën a tekkee ci wolof. Maanaam damay faatu ci sama ngor.
Maanaam Maanaam mu garder suturaam.
Faatu ci sama sutura.
Moo gën maanaam suturaam xawee ko mu faatu.
Waaw, très bien.
Merci.
Voilà, merci beaucoup. Moom nag ku am jaar-jaar la, parce que 2020 la am bac. Moo nekkoon première du centre. Mais bi mu amee bac, mën naa ko wax ci français waaye naa ko tas ci wolof mu gën a leer ci bopp nit ñi. Bi mu amee bac 2020, moo nekkoon première ci centre bi nga xamante ni foofu la doon defee bac. Après ay weer ci la ko feebar bi daal di ñëwale, maanaam feebar bi daal di koy attaqué. Feebar bi nag, li ci xaw a du jaaxal sénégalais yi mooy waxul feebar ban feebar la.
D'accord.
Moom feebar bi rek la doon wax, parce que loolu tamit boo arrêté tuuti day delluwaat ci kàddu yi mu wax ci njëlbeen gi. Mooy dinaa damay faatu ci sutura, ci sama sutura moo ma gënal faatu ci sama sutura bu dund ci sama sutura bu xaawee.
Xawee ko.
Waaw, léegi moom bi mu amee bac ci la ko feebar bi attaqué. Feebar boobu nag dafa nekkoon benn feebar boo xamante ni moom daf ko doon dund ak nit ñi, c'est-à-dire mu ngi doon dund ak feebar bi, mais li muy dund ak feebar bi lépp daf ko doon doxaale ci sutura.
Loolu soo xaalee.
Waaw, bañ maanaam bañ kenn xamal ko. Ci li ma woo de, xanaa xamul damaa nekk sama bopp, maa ngi en direct, mu may woo, du déglu rajo bi. Voilà, moom feebar bi da ko doon doxaale ci dundam. Bi mu demee université lépp di jàng, teewul mu ngi doon dund ak feebar bi. Mais toujours ci sérénité la koy dund, ci dignité, maanaam kenn xamalu ko dara. Feebar boobu nag waral na moom mu dem ba toog beru, nekk ci boppam moom kese. Maanaam lu ëpp day éloigné wu nit ñi, toujours day fatu, nekk ci boppam pour gérer li nga xamante ni moo di feebaram. Mu ne jéem na essayer sax doon expliquer ñenn, parce que dafa biir ñun dafa dem ba ñi mu nekkal di ko traité lu nekk, parce que ñun Sénégal dañoo am problème. Bu nit nekkee ci coin nga koy traité lu la neex. Ñi dañ naan dafa amul jàmm. Ñi naan moom am du maslaak nit ñi, dafa bëgg ay beru. Comprendre, dafa raciste. Lu nekk lañ lay lan lañ wax. Ñun Sénégal habitude boobu lañ am. Ku beru duñ toog waxtaan ak yow pour xam lan mooy sa jafe-jafe, lan moo waral lii, cause bi duñ ko xam quoi, duñ chercher cause bi. Mais li ñuy wax toujours mooy fexe la salir pour naqaral la, pour wan ñaawlu li nga def. Duñu comprendre li waral li nga def, mais li nga def la ñuy ñaawlu ñoom. Moom jamono boobu nag ci la gën a fatoo, donte ni doon na essayer di génn ci nit ñi. Mais bi mu essayer pour expliquer, ci lañ ko commencé di waxtaane. Mu delluwaat. Mu delluwaat ci li nga xamante ni moo di néegam, sambram, jàng, wàcc, nekk néegam, toog kuul, waxul kenn dara. Muy dundee noonu. Mais dafa am lu ko ci déranger. Mooy kàddu yi ñu doon yëkkati toujours di ko teg ci kawam te comprendre ñu dëgg-dëgg lan mooy motif bi. Mais moom mu am problème mu ku mu ko war a expliquer mu comprendre ko. Parce que nee na des fois mu waxtaan ak ay nit bañ jàpp ne ñi nañ comprendre. Fekk ndekk ñooñu comprendre ñu fi mu jëm. C'est-à-dire par exemple may waxtaan ak DJ Mama ci samay problème. Mais le fait que ma koy expliquer, damay jàpp ne maamam mooy dégg, parce que moom nee na ay boroomi xel lañ.
Bu may xam ne damay sentir ne ay boroomi xel lañ, mais après damay gis ne comprendre ñu li may expliquer.
Mhm, d'accord.
Léegi comme may waxtaan ak DJ Mamba nii rek, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, fekk Mamba li ma koy wax lépp moom mu ngi koy dégg mais comprendre ko. Day am beneen gis-gis bu wuute ak li ma koy wax.
Mhm, ça arrive parfois.
Nee na loolu moo tax mu dem ba noppi nag, waxatul kenn dara. Jéemut a essayer pour expliquer kenn pour mu comprendre ko. Léegi bi mu demee ba xam ne nit ñi mënuñu ko comprendre nag, ci la jëlee ay décision ferme nag, toog téye boppam. Léegi nag wax ji commencé, ku nekk di teg lu nekk ci kawam ak li nga xamante ni daj na ko. Loolu nag am na ci ay baati wolof yu mu ci xaatim: kii dafa bon, kii du dem ci nit ñi, kii bëggul nit, bëggul nit ñi. Maanaam toujours ñu ngi koy wax ay wax yoo xamante ni peut-être daf koy déranger. Waaw. Loolu nag moom nee na daf ko demoon ba commencé ko jaxase bopp bi.
Traumatisé.
Traumatisé. Dem ba commencé c'est liggéey loolu ci bopp bi. Texte bi nag texte bu gudd a gudd la, xam naa moom dañ ciy jël li nga xamante moom lañ bëgg a waxtaane.
Waaw, d'accord.
Waaw, dañ ciy jël liñ ma li nga moom lañ bëgg a waxtaane ci souffrance beeg bi muy daj ci mala feebar bi ak liñ koy wax, mu boole ñaar yoo xamante ni metti na. Foofu nag li tax ñu yem foofu, mën nañ ci expliquer lu bari, mais li tax ñu yem foofu mooy loolu lañ bëgg a waxtaane.
Waaw, effectivement, introduction bi loolu.
Voilà, loolu lañ bëgg a waxtaane parce que liñ bëgg mooy cause bi quoi, cause bi.
D'accord, waaw.
Peut-être mën nañoo dem ci sant yi mu def, am na ñu mu sant gërëm leen, ay maamam, même ay xaritam yi muy sant sax dafa abrégé seeni tur, tuddul seeni tur.
Ay xaritam.
Waaw, daf ko abrégé, waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Papaam, yaayam, ba ci maamam bi ko doon jàppale ci jàngam, lépp souligné waal na ko, jéggulu ñëpp nag. Moom jéggulu na ñëpp, baal ñëpp, mais liñ ci bëgg a liñ ci yitteel ñun Guddi Am na Borom mooy poñ bii mu nekkoon. Feebar na, amul kum ko waxtaaneel. Ñi mu jàpp ne bu ko waxtaanee ak ñoom dinañ ko comprendre, ñooña ba mu waxtaanee ak ñoom, ñooñu ñoo gën a ñàkk a comprendre. Ñuy jël ay wax ju ñaaw di ko teg ci deram ci jamono boo xam moom mu ngi dund mitit, amul kum ko mën a wax.
Ci moom, aha.
Loolu donc mitit la, nga am mitit te amoo kooku mën a expliquer ci ñi nga nekkal pour ñu comprendre la. Loolu rek dafa metti. Doyatul mitit bi di jouer sa yaram, di la sonal. Muy ñaari mitit yu mu doon dund te amul kenn koo xam ne nettali na ko. Loolu liñ tax ñu bëgg ko waxtaane mooy ñun sunu réew Sénégal, parce que ñun Sénégal lañu yem, Sénégal la ñuy waxtaane d'abord. Ñun Sénégal dañu am benn habitude, mooy ku feebar ñu boddi la, wala ku téye boppam ñu salir la te duñ xam lu tax nga téye sa bopp. Ku feebar expliquer nit sa problème mu weer la, ba nit ñi di deew ak seen problème.
Ku ñàkk ñu tam ko.
Tout à l'heure Fama mu ngi doon expliquer lu am solo, mooy nit ñi nga xam dañuy am problème duñ ko mën a expliquer nit ñi. Lan moo sab loolu? Lan mooy motifu nit ki big man mu am problème ba pare te mënu koo expliquer nit ñi, nit ñi xam ko? Lan moo tax? Manque de confiance wala nit ñi ñoo ouvertul pour waxtaan ak lan mooy problème bi?
Acca kon mi ngi noonu, dañuy am mbégte ak bànneex di kontaane bu baax a baax introduction bi. Mu mel ni moom bi muy wax rek ci njëlbeenu texte bi, daanaka tegtal na boppam fu mu jëm. Moom nuyoo bi li mu wax daal daanaka tënk na. Boo xoolee ba ci biir texte bi, man commencement wu texte bi.
Moom daal li ma la mën a expliquer mooy dafa tàggatoo.
Waaw, tàggatoo la.
Voilà.
Mais tàggatoo bi aussi dafa am lu ci gën a graaw. Muy xam nga Sénégal fii dafa nekk dëkk boo xam ni bi ñuy commencé di xam ne yaa ngi commencé di feebar, mooy bi ñu lay commencé bañ a boole ci biir doomu aadama yi. Loolu moom njëkk a nekk premier action bi njëkk a dal nit ki bu demee ci bay bëgg a toll ci situation buy tax muy téye boppam, foofu lay commencé. Parce que da ngay dégg sax nit dara du ko dal de, mais danañ fexe ba dëkkal ko, andil ko ay baat yu tax moom mu dem ba doon kooko ñu koy jiiñ. Parce que en commençant par ñi nga dëkk ak lay commencé. Ñoom ñooy njëkk a yàq ki nga doon, ñoo lay njëkk a yàq ci biti. Ñeneen ñit nag di commencé wax naan moom maytu ko de, dof la de, nangam la de. Parce que nit ki mën na bañ a nekk dof, mais mën nga dem dëkkal ci bopp noppam ay dof ba mu mujj nekk ab dof. Parce que day dem ba kon naa man lan la ñu war a mën a xool, day toog di poser boppam question: lan la ñu war a mën a seetlu ci man, bëgg maa dëkkale fu ma dëkkul? Kon est-ce que man mais kon li ñuy wax est-ce que dëgg la? Day dem ba day moom poser question boppam, répondre boppam. De un, fi may njëkk constaté booy bi li ko dal, xawma tamit dëgg-dëgg carrément lan moo ko dal ka au fond, mais xam naa ni dund na ay situation yu diir yoo xam ni moo ko yóbbu ci état bi mu toll. Parce que tey ku dem ba nga xamante ne ni bu la expliquer problème am, yow day demaat ba jàppaat ne ko yow nekkate comprendre moom bi mu lay wax. Toll na ci benn situation bu catastrophe.
Te leen dina ko amal tamit, sëñ Fallou. Nit dina toll ci étape boo xam ni problème am du ko mën a partager kenn, parce que lan moo tax? Day nekk maanaam bañkat. Day nekk koo xamante ni moom, même bu doon dee sax, maanaam ci lalam nii nii di sangu, muy sedd, mu jaaree fa dee sax, moom du wax kenn problème moom, parce que nit day toll ci étape boobu.
Ah oui.
Léegi li koy motiver ba tax tamit maanaam muy dugg ci yenn yi, feebar dana ci am, feebar bi dem ba poussé ko mu xaru tamit. Loolu feebar la d'abord, parce que feebar, ku feebar moom, ku xeex, ku xaru, ku nekk da ngaa feebar. Parce que ku nekk ak conscience tranquille am, kooku du xalaata tendre boppam bay xaru.
Absolument.
Wala muy xalaata naan alcool di faatu. Ku ànd ak sa conscience tranquille doo def loolu. Kon damay jàpp ni problème bi mbokk yi ñoo ko ko teg. Li ci ëpp ci mbokk yi, boo xoolee ba ci biir biir, ñoo ko ko teg, ndax jàmbur mënu laa teg problème, ku la xamul du la teg problème. Nit ku nekk koo gis te mu am problème, bu ñu ko jeexee ba ci biir, en commençant par sa famille, famille yi ñoo lay indil problème. C'est à cause de mën nañ laa xeeb sax. Mën nañ laa xeeb wala ñu xeeb ñenn ci say waajur, ñu xeeb leen. Ba tax taxawaay ba war sa diggante ak ñoom defuñu ko. Loolu nekk benn genre feebaru xol booy dundee, mu di la topp bi nga nekkee booy ba ni ngay nekkee mag, mu lay topp. Nga koy woyaale, mu nekk psychologiquement feebar boo xam ni ci sa feebaru xel la, te xel bu ànd ak xol compo, ñoom ñaar ñu connecté, loolu c'est autre chose. Day am yeneen problème yuy juddu, rawatina nga nekk étudiant boo xamante ne nii c'est un jeune, nga nekk foo xamante ne da nga fay jàng. Est-ce que di nga am benn esprit tranquille bi, problème mu feebar bi la dal, nga mën koo booleeg njàng bi ngay jàng ci université bi? Loolu dafa mën a ne. Ku cumulé ñaari mbir yu dox sa biir bopp saay nañu waxante right, kooku mënoo assurer dëgg-dëgg li ngay def. Dina am ci benn côté bu mu desee. Ma gisaat ne nag kon manque de soutien bi mi ngi commencé ci ses proches, ñi ko jege te waroon koo war a mën a entouré, waroon koo mën a jege, am lu bëree bari loo xamante ni danañ ko def ci moom ci ay encouragement, fexe ba indiwaat ko ci biir askan bi. Parce que loolu réalité sénégalais, da ngay gis tey ku nekk ci ay problème, au lieu que nga fexe chercher maanaam lan mooy problème bi, mais nga daal di dikk pour gën a yokk problème bi.
Absolument. Juste.
Kon gis naa ne booy bi dañ ko sës ba ci miir bi.
Effectivement.
Te tamit kaay ma wax la benn affaire de saa waay, gis nga as gor deewaale maanaam ngoram mooy gën fopp mu deewaale gàcce.
Effectivement, parce que wax na ko, nee na gor moomul yenn yi.
Mi ngi noonu kon. Foofu la foofu laay wàccee sama kàddu, bàyyi sama naataango bi dugg.
Boole na ko ci
Parce que comme que li ñu war a wax ci mbir mi dafa bari moom. Voilà, donc foofu rek laay wàccee kàddu bi. Voilà.
Ah yow, daanaka wax nga lépp. En tout cas daal, ñun loolu dañ ko nemmeeku ci suñu réew mi di Galsen, muy que fii ku fi ñàkk bi, premièrement ki gën a néew doole ci koñ bi bu ñuy tam, moom la ñuy tam.
Voilà.
Loolu waxoon nañ ko fi bi ñuy wax genre tuuma. Émission boobu defoon nañ ko fi bi ba mu jàll fi. Nee naa ku fi néew doole moom la ñuy tam. Ki ñu amul, ki ñu gën a xeeb, fu mu dem moo fa woo boppam. Ki am ay problème, jéem ñu xool lu mu ko amee, ñi ngi xool le négatif ci moom. Moo ko sàkku wala moo ko nangam ak nangam, ñoom loolu la ñuy xool ji. Mais xooluñu comment on va faire pour ñu jëlee ko ci. C'est ça le problème des Sénégalais.
Phénomène bi.
Yaa ngi dégg, ñoom nga nekk ci dara, yaa xam lu mu mën a doon. Nga nekk ci di ci souffrir. Duñ jéem a xool comment on va faire pour ñu sauver la. Dem na ci ba ci actuellement tey ji, boo romboon accident, li nga fekk nit ñi di tëbaka dal pour nga jëm sauver kii accidenté sax, yaa ngi jël sa téléphone di ko filmer. Donc loolu, ça c'est autre chose. Jéemuñu xam carrément nan la ñuy def pour dimbali nit ki, mais dañuy jéem a wone maanaam lan moo ko causé ñoom te ñoom fekke wuñu.
Li problème bi.
Merci. Donc avant nga ko ci jéem a xam, aider ko mu génn ci ba pare. Wala nga jox ko sens de l'écoute, au moins mu mën la wax ak yow. Nga ubbil ko sa kanam.
Surtout.
Yaa ngi dégg? Parce que bari na si ñoo xamante ni Yàlla daf leen bindee kersa. Ba boo amul seetlu ci ñoom, dinañ ko def ay signes nag. Parce que nit ki lu ko métti dina feeñ ci moom, mais nag yow yaa am visibilité, nga xool ko ci kanamam, nga posé ko ci ay questions.
Dëgg la de.
Bu fekkee daf la kaa camoufler, mu nëbb la ko, bul bàyyi benn yoon. Genre topp ko rek. Dina la mas expliquer. Parce que bari na fi y a trop assez de personnes yoo xamante ni am nañ ay problème, mais amuñu kuñ ko mën a waxal. Parce que kuñ xool kanam gu ñu xool pour wax ko ak moom, dañuy gis ni kii après dañuy génne vilipender ñu. Mais duñ ci amee résultat. Duñ ko ñimee wax.
Dëgg la de.
Donc nag mu nekk loo xamante ni doy na war. Te ñun ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi ñoo koy def. Ñu waroon mën a jàppale suñ mbokk yi. Matar Diagne, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, woy fa suuf si kawam. Wax dëgg Yàlla métti na lool nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, quoi qu'on puisse dire, ku dégg feebar bi mu koy souffrir, mu métti lool, ba am na ñu mu si jotoon waxal, mais bi mu waxee ak ñoom, xeeb na seen xel en tant que xale.
Donc kon ñooñu joxuñu ko woon sens de l'écoute. Gis nga, sens de l'écoute boo ko déggee, nit ku ni buy wax ngay dégg li muy wax. Mais genre nga bëgg nga xam la muy bëgg a wax. C'est ça, loolu mooy sens de l'écoute.
Moo dëgg la.
Donc naa bàyyi ki nga xamante ni mooy kii mu développé ci ba ci kanam.
Macha Allah.
Waaw.
Mu ngi noonu, mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen jaaree foofu itam da ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Guddi am na borom. Comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy waxee, ñuy waxtaanee kaaw ki nga xamante ni moo di étudiant bi di Matar Diagne, di doomu baayu kee Mama Diagne.
Di jëm sama doom bàyyi la de moom.
Di doomu baayu Mama Diagne. Voilà, comme li nga xamante ni rek noonu la ko gars yi waxee. Voilà, di wax d'abord keneen nag ñun cautionné wuñu li mu def pour nit ñi comprendre. Waaw, ñun cautionné wuñu li mu def, baax naam baaxul, déedéet. Ñun texte la ñuy waxtaane, texte bi nga xamante ni moom la bind, la mu ca souligné ci ay problème yoo xamante ni tey buñ ko waxtaanee peut-être société bi dinañ ci tirer leçon. Ñun loolu la ñuy waxtaane pour nit ñi comprendre. Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñuy ziar kilifa gi.
Maa ngi leen di ziar di leen bëgg.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Yaakaar naa tey maay seen premier auditeur ah. Ma ne yaakaar naa tey maay seen premier auditeur.
Loolu la Yàlla def.
Maa ngi leen di ziar, di ziar xam borom xam-xam yi nekk foofu. Di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Bëggoon joxe sama xalaat rek comme ñëpp.
Aca.
Bismillah.
Modou Diop Thiat la. Yéenay waxtaane mbir mu doy waar. Moo xam ne ku ne yaa ngi ciy wax. Loolu nag jaadu na ku ne itam wax ci la nga xam, waaye joxe sa xalaat. Mu nekk mbir mu metti ci xale bu ndaw boo xam ne am na avenir, am fu mu waroon a jëm, am fu waroon a yegg. Xëy na Yàlla moo bindoon ni ak dundam nii lay jeexee.
Dëgg la de.
Dund gi nag ni mu jeexee baaxut. Bu dee lislaam dañuy jàngale, ndax lislaam diglewul xaru bu dee dafa xaru. Bu dee ngëm-ngëm itam man na maanaam gënut daal, ndax nit ki bu amee naqar war naa mën a am beneen solution bu dul xaru. Ñun nag Sénégal ci jamonoy rey ji, benn mag dama ci doon waxtaan, mu ne ma, ma ne ko lu tax rey gi bari léegi? Mu ne ma léegi jigéen ñi ñoo nàmpale seen ween yi. Ku gis meew moo gis nàmpale ko di nga jur koy. Waaye lu ne dal na fi doomu aadama, jafe-jafe bu ni nit jaar na ci, feebar bu ni nit jaar na ci. Waaye feebar moom li muy métti métti, dee ko gën a métti, ndax yow mi dee xamoo li ngay fekki. Te toujours nga dégg ñu nettali la ne nangam ji nangam. Moo tax nit toujours doom boo ko amee da nga koy yar ci jikko bu mu bañ a yor fasu kayit. Ndax man gis mbir mi am na ñu ci jooy, am ñoo xam ne jéemuñu ci waar seen bopp, mais man dama jàpp nit ki daf ci war a waar boppam. Ndax lu feebar di métti métti, dee ko gën a métti. Te bu fekkee ne yar nañ la wala nga am xam-xam wala gëm-gëm tuuti, da nga xam ne lépp lu julli, natt bu jullit, natt bu suñu borom teg ci kaw doomu aadama, day xam ne la sëñ Moussa Ka doon wax naan nattu jullit dafa yokk ay maqaama, la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, natt la koy xayma, te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, mu natt la nga aw ca tànki mbir ya. Kon man jàpp naa ne benn métit ci àdduna bu nit di war di xaru gisuma ko. Te it jàpp naa ne toog ci di ginikal itam waar sa bopp moo gën, ndax dangay xam ne ngëm-ngëm moom day mel ne day bëgg a raaf Sénégal, ak lu nit am natt natt rek ak lu torof torof tege sa kaw, boo dee jullita war ngaa xam ne ku la gën a métti la mi ngi fi. Soo demee hôpital da ngay gis koo xam ne ay tànkam day dagg, te ba muy xëy dara jotu ko, ndax dafa jaar ci tëli, oto mbëkk ko wala moto mbëkk ko, dem ba ay tànkam dagg wala ay loxoom dagg, deseetul dara. Te li gën a garaaw mooy xaru.
Tey fi mu toll nii ku doon dugg ci teen ne day xaru, boo ko génnee nopp yépp ay xusu, ndax lu mu mënoon a boo ko yónnee woon, boo ko yónnee woon lañ ca sax mu jëm cee jàpp, ndax dee neexul. Kon nag li may wax mooy nañu yar suñu doom yi ci ngëm-ngëm, yar leen ci muñ, ndax nit ki moom lépp lu tege ci kawam daf ko war a muñ, war a ànd ak ngëm-ngëm. Li may wax Big Man dina ko xam parce que xam na fi may waxee, mooy li may waaj a wax nii. Suñu borom mën nañ ne xajul fenn ci àdduna lu dul ci xolub doomu aadama, te xol boobu suñu borom jox doomu aadama, te suñu borom xaj ci xolam, kon muñ day daal di am foofu, ndax suñu borom kenn dàqu ko muñ. Man daal li may ñaax njaboot bi mooy nañuy dellu ci Yàlla tey muñ. Benn feebar bu tax nit di xaru man gisuma ko, moo xam da ngaa ëmbal doomu jàmbur wala da ngaa sida, waaye feebar boo xam ne nii feebar la rek ñuy teg sa ginnaaw sa baat, ay baati ginnaaw ba tax ngay xaru, mais gàddaayal nga jàpp ci Yàlla. Moo tax nañ yar suñu doom yi ci ngëm-ngëm ak doylu ak wóolu suñu borom, te xam ne nit ki far force day wéet, day wéet ci bàmmeel wala mu wéet ci biiru yaayam wala mu wéet foo xam ne nii moom rek ak Yàlla. Kon bu jàngee loolu ëllëg la ko dal ak naqar bi mu am ak tolof tolof yi muy dund dina ko mën a muñ te xam ne yàgg-yàgg day wéet. Àdduna moom nit yàgg na fee feebar wéet, nit yàgg na fee ñàkk wéet, nit yàgg na fee am ay natt wéet, waaye muñ ak ngëm ak jom ak jomb nañ ko def ci suñu doom yi, ndax dana tax lu bari danañ ci mën a mucc. Maa ngi guddal, mais xale boobu xam ngeen ne tas na yaakaaru boppam, ndax jàng na ba yegg foofu, tas yaakaaru yi waajuram, te loolu yëpp éducation da ciy joué. Mais boo xoolee daanaka bu njëkk téléfilm yi daan daw ak musique yi daan am, dañ daan jàngal nit ki jom ak jomb ak muñ. Boo daan xool tey am na ay théâtre yoo xam ne daaray Kocc joué nañ ko, mais liñ daan jàngal nit ñi mooy nit ki boo amee ay tolof tolof nga muñ. Mais léegi da ngay gis téléfilm yi, sketch yi day leen lay wax nii ngay naxee, bu dee jigéen ñi ngay def adultère, nii ngay amee jëkkër am far, bu dee góor nii ngay naxe nit, nii ngay defee yël fetal. Il faut ñu delluwaat ci suñu jikko yi, te mooy jikko yiñ fi yoroon, te mooy ñu mën a muñ, am ngëm-ngëm, amuk dal, tey diisoo. Dañ bay Jaxate de dane diisoo rafet na, ku diisoowut mbiram ma du jag, ku ñëw ne ñëwuta diisoo ne bukki la mel. Te nit ki lu mu ñàkk-ñàkk ñu mu lu mu am am lu mu tële tële waxtaan du ñàkk dana wax. Mais man jàpp ma daal bee daal sëñ bi, surtout maa nga war a xam ne dangaa war a taxawal njaboot, bu fekk nga bind ko sëb jë, man daal jàpp ma gis ma ne dara ci àdduna, benn feebar ci àdduna bu jar nit di xaru man gis ma ko, ak bu mën doon. Tuuma sax jarul nit di xaru, ndax tuuma moom ku ne xam na ne as gor dong lañ koy def, waaye nattu nag ku ne xam na ne ab julli dong lay dal. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax ci seen waxtaan wi, waaye daal man duma leen tourné, waaye li ma leen di wax daal mooy nañ ñaax njaboot gi rek ci ñu am ñu ay yaru ba pare amul dal, amul ngëm, te bañ a jëggaani jikko. Ndaxte ñun ñi nga xam dañoo dëkkoon ci dëkki àll ya de, suñ masaan dégg ñu ne diw xaru na, du doon feebar a ko tax xaru, waaye mën naa doon sax ab tuuma. Waaye feebar moom mbirum suñ borom la, moo koy wàcc. Bu dee loo def ba Yàlla dogal mu dal la, jàppal ne suñ borom a ko def. Bu fekkee ne da nga doon dox ba mu dal la, wala da ngaa tëdd ba mu dal la, wala da ngaa toog ba mu dal la, loolu mbirum suñ borom la. Mais nag bu fekkee tuuma la nag, wala dañ laa comme la daan xew ci dëkk àll yi nga xam dañ daan jëw ñu ne diw dañ koo tuumaal sàcc wala dañ koo tuumaal leneen, nga xam ne danaan ah man kat am naa mbañum rus, bu dawee dugg ci teen loolu daanañ ko gis. Waaye nag feebar rek nit di ci xaru, nañu bañ a doon fasu kayit. Fasu kayit nag mooy lu xew rek nga ànd ca, lu riir rek nga ànd ak moom ca riir ma, doo xam sax lu luy yëng ak luy riir fu mu jëm ak lan moo ko sabab. Nit daal dafay ànd ak dal, nit dafay ànd ak ngëm Yàlla, nit dafay ànd ak doyal, waaye nit tam nag dafay settantal xelam. Waaye nag sëñ Tuba, sëñ Mbay Jaxate woon dane woon bul di gaaw a dugg ci lépp, bul di gaaw a génn ci lépp, ndax li gaaw a dugg di bon bon gaaw a génn ca gaaw a génn ko raw. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax te xam ne daal jàngat bu baax a baax ba lu ñuy def rek nañ ko xam. Ñooy jéggulu bu baax.
Jëfal nañ ko bu baax a baax moom Modou Mbacke Diop ci contribution bu am solo boobu nga xamante ni def na ko. Ba tey mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu ni ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Guddi Am na Borom, comme ni ngeen koy amee chaque samedi bu 23h jotee. Ngeen ànd ci ak équipe bu Guddi Am na Borom bi yëpp rek, ñu daal di leen indil thème waxtaane ko. Tey nag ñuy waxtaane kaawu ki nga xamante ni moo di Matar Diagne, nekkoon étudiant fële ci université Gaston Berger. Moom la ñuy waxtaane tey, la ca daal di xew lépp ak la nga xamante ni rek daal nañu koy dégtal ci ay kàddoom yoo xamante ni mooy kàddoom yu mujj yu ñu daal di bàyyeel. Ñu cay wax mu mel ni kilifa gi dugg léegi dafa dikk rek daal di appuyé waat ci li ngeen doon wax léegi nii, waaye itam gën a insister ci li nga xamante ni moo di solution bi li nga xamante ni moom la jàpp, moom la Matar Diagne jàpp ne loolu mooy la seule solution, mu daal di koy defee noonu. Tout à l'heure li ma waxoon mooy cautionné wuñu ko te duñ ko cautionné, parce que loolu diine am na ca lum ca wax ak num ca war a doxe. Loolu affaire u diine la. Mais ci li ñu nekk actuellement mooy ci jamono ji nga xamante ni dem na ak lim fi bàyyi ak jafe-jafe yi nga xamante ni jot na ko dund, nga xamante ni bu ñu waxantee dëgg rek loolu moo am ci Sénégal. Sénégal da ngay gis sax benn nit boo xamante ni dafa tàggoo ak xelam. Bu génnee ci mbedd mi, waa mbedd mi def kii de, pourtant bu koy mbokkam fajoon mu wér. Mais ay mbokkam ñoo koy njëkk a isolé. Ay mbokkam ñoo njëkk a génn ci moom, ñoo koy njëkk a bàyyi ci liberté boppam. Mu topp nag la nga xamante ni loolu la ko xelam di jox, mu koy def. La ko xelam di jox rek lay def, parce que dafa am loo xamante ni bokkul. Maanaam nit ki mën na feebar ci jëmm, muy mitti mu koy yëg, mais feebaru xol moo gën a garaaw. Te feebaru xol, feebaru jëmm daf koy joxe, waaye waxu àdduna day joxe feebaru xol. Te feebaru xol boo xasee am, du ma ne lu la mën nga def lu nekk de, mais boo amul ku la jige dëgg, mën nga def sax loo xamante ni boo paree da nga koy réccu. Maanaam ñu bëri ci àdduna ñu ngi def benn fee boo xamante, ñu ngi def benn affaire boo xamante ni tey buñ toogaatoon nii léegi nii léegi nii léegi nii nga wax leen ko, dañ koy réccu. Parce que jamono bañ tollaat bañ koy def, la leen ci mënoon a génne mooy doomu aadama comme ñoom,
Dëgg la.
wala ndimbalul suñu borom moo leen ci mën a génne. Mais nag bu fekkee ne gisoo doomu aadama ba la ca mën a génne, waaye da ngay gis doomu aadama bu la cay gën a dugal, yaa ngi ci danger. Te Sénégal boo feebaree ngay gën a xam ne yow doo dara. Te boo feebaree ci ngay gën a xam say nit.
Waaw.
Ci jamono boobu la nit ñi di réer. Yàlla boo yor feebar buy wàlle nag am nga problème. Sa baay sax boo sàggan doo ko gis. Sa baay sax boo sàgganee doo ko gis. Boo amul sens dëgg mën nga kaa bañ a gis.
Dëgg la.
Waxantuma la ak nag ñoo xamante ni da nga waxuma nag feebar bi, waxuma nag feebaram day wàlle. Pour ñi may déglu, parce que peut-être gars yi jàpp ne dama ne feebaram da doon wàlle wala feebaram genre feebaram man xawma ko. Mais de toute façon moom li mu bind mooy feebaru jëmm mën na ko gérer, waaye feebaru xol neexu la gérer. Moom wax na ko ci texte bi. Wax na ko ci texte bi, feebaru jëmm mën nañ koo gérer, waaye feebaru xol moo compliqué ci boppam.
Ok.
Te loolu tamit mooy réalité bi nga xamante ni moo am. Ñun nag mën nga waxtaan ak nit ba jàpp ne nit ki dégg na la te déggu la. Wax nga ko léegi nii di jë. Maanaam ñun Sénégal problème boobu la ñu am. Dafa am ñu lay dékk nopp parce que dañoo bëgg a xam pour xamale ji nit ñi. Am ñu lay dékk nopp parce que dañ laa war a tegal solution après. Mais doo leen xàmmee ci sa jafe-jafe.
Absolument.
Mais xam nga kañ nga koy xam? Ci jamono bi nga leen di expliquer ngay xam kii lan la namm ci yow. Léegi nag da ngay préférer garder sa feebar wala nga garder say jafe-jafe ba faatoog moom te doo ko nettali nit.
Absolument.
Parce que bu la leeree ne di jë big man mi boo ko nettalee sa jafe-jafe léegi nii, boo tourné ci mbedd mi dégg ko, wala nga toog big man di la indil problème mu jàmbur, billaay boo amee problème doo ko big man.
Da ngay découragé sax.
Nga toog ak big man mi, big man indil la problème mu jàmbur teg la ci taabal bi, boo amee problème boo dee nit doo ko wax big man.
Doo ko wax.
Dëgg la.
Léegi nag problème boobu noonu kañ lay saafaraw? Parce que amoo koo am confiance pour wax ko ko.
Amoo ko partagé ku roq ko.
Absolument.
Koo koy partagé? Te Olof dane saafara boo ko weerul du faju.
Du faju.
Boo gisul foo ko weeree, nu muy fajoo? Weer du tëba tëb di weer rek, di weer nii rek.
Déedéet, déedéet.
Mais da ngay am foo ko weer doog koy mën a weer.
Ak ligne sax day moom boo fa dee weer day fekk maanaam la nga fa weer xaj fa.
Effectivement. Wala mën koo téye nga weer ko, waaye bu la leer boo weeree mu dagg.
Noonu la demee.
Doo ko mën a weer. Effectivement, loolu mooy réalité bi nag. Moo tax Olof mu ngi naan da nga ko war a weer, da nga ko war a weer, mais boo koy weer, fan nga koy weer?
Fan nga ko war a weeree?
Léegi nag ñun fu ñu ko weer lañ ñàkk. Sénégal, foofu weer sa jàngoro nga moo la të. Foo ko fi weer, dégg feneen fu ñu ko weeraat. Weeral Big Man, weeral sa problème maama léegi léegi, maama weer ko Big Man. Big Man weer ko keneen. Léegi bu yàggee, ndax boobu problème moom dana réglé wu? Déedéet.
Day aggravé wu.
Problème buñ lay xoole la rek. Yëg nga problème mu diw bi, yëg nga problème mu diw bi, yëg nga problème ba problème mu diw bi ray diw. Kese fi am.
Noonu la demee.
Kese. Mais yow loo xalaat ci problème mu diw bi? Lii laa xalaat, ah, nañ yóbbu xalaat boobu. Déedéet, doo ko dégg de. Mais bu fekkoon loolu ngay dégg, problème du am. Mais Sénégal nag, foo weer sa problème moom ngay të. Léegi nag le fait que nga garder sa problème ci sa bopp, yow nga toog garder ko, téye ko, waxoo ko kenn, sàmba mi bëgg a xam te xamut te mënta xam dana la salir. Bëgguli nit, dafa bon, du dem ci nit ñi, du waxtaan ak nit ñi, du partager ak kenn, dafa lëndëm, kenn du ko xamal dara. Yooyu lañ lay salir. Xol bee bon, daa jaloux, daa kiñaan. Yooyu la ñuy teg sa kaw. Parce que bëgg nañoo xam te xamuñu. Ñu salir la. Ñi nga jàppoon ne say nit lañ, nga wax leen wala nga commencé leen a junj, ñu gën laa yokk feebar. Moo tax Sénégal réew mu naqaree dunde la te yomba deewe.
Woykat bi wax na ko de.
Waaw, Sénégal réew mu naqaree dunde la te yomba deewe. Te li ci ëpp ci la lay rey ci sunu biir la nekk. Lu ci ëpp ci la lay rey ci sunu biir la nekk.
Dañ lay
Wax na lu am solo ci wax na.
Woykat bi nee na dañ lay xoromi bët.
Wax na lu am solo ci biir texte bi. Wax na nit mais tuddul turam, ne et pourtant moo fay njëkk di mastawu sama famille ci biir texte bi. Est-ce que yaa may dégg? Te loolu mooy réalité Sénégal. Fii da ngay nekk ak nit koo xamante ni tey bu xamee lay rey da koy def nga dee. Bu subaa mooy njëkk a taxaw naan ku baax la woon. Mooy njëkk a taxaw di la ñaanal. Loolu moo am Sénégal.
Wala sax maanaam moom noonu moom tey jii nii bu boo faatoo moom mooy njëkk a jënd nag wa.
Waaw, parce que
moom mooy bokk ca ñey wax commandé na nag wi ñuy jënd moo koy fay.
Effectivement. Et pourtant moom boo dégloo texte bi da nga sentir ne am na ku ko wax lu ko déranger lool lool te mënu ko faj. Mais kooku noonu moom yëg-yëg bi mu ci am bokk na ci ñi njëkk a ñëw ci bésu dëjëm.
Absolument.
Mais texte bi boo ko liiree ngay nit ku dëggu liir texte bi da ngay sentir ne kii Sénégal la coppi teg. Mais dundinu Sénégal la fi expliqué.
Absolument.
Dundinu Sénégal la fi expliqué. Nii la Sénégal di dundee. Xamal la te duñ la fajal te dañ lay gën a weer. Nga dee ñu ñëw jaale la. Ñu war laa suturaal xawe la ci mbedd mi. Nga dee ñu lay jéem a suturaal. Looloo fi am. Léegi nag loolu bu amee, démb dama dégg benn waxtaankat mu ne ñaar yi dafa bëri Sénégal te dañ ko war a defaraat. Muy indiscipliné ak ñàkk sutura. Ñun amuñu sutura, yaruñu, te dafay bari. Boo xëyee suba ba ngoon jot ñaar yooyu nga gis Sénégal.
Absolument.
Boo duggee ci réseaux sociaux yi loolu nga fiy gis, indiscipliné ak ñàkk sutura. Te ñàkk sutura sax mën nga koo dugal ci biir indiscipliné.
Déet, moo ko jur.
Effectivement, c'est-à-dire loolu moo am Sénégal loolu. Léegi nag boo fi amee, gor yi dañuy am problème. Gor yépp ay am problème.
Absolument.
Gor bu la ko wax ak bu la ko waxut yépp am problème. Parce que la ñu nekk pour ñu nekk ca mu dëgër day jafe ci ñoom. Ndax toujours gaa yaa ngi ci seen kaw.
Dëgg la.
Léegi nag loolu mooy problème bi. Moo tax pour nga cautionner nit ki day jafe. Big Man li mu def, ah, man du ma cautionner kenn ne Big Man li mu def baax na de. Du ma ko ne cautionner, du ma cautionner ne baaxul.
Mais nañu xool fa mu toll ba def la mu def.
Mhm.
Ñu bañ nit tollati fa ci sunu biir.
Mhm.
Incha allah.
C'est-à-dire ñu bañ ñu fexe fa comme ni nga wax léegi sës ko ba ca miir ba.
Mhm.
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 Gor kenn du ko sës ba ca miir ba.
Déedéet, déedéet.
Dëgg la.
Am na benn mala, dama xamul ban la ci mala yi. Dañ ne du màtte waaye boo ko joggee mu màtt la. Dama xamul exactement ban la ci.
Mhm.
Boo ko joggee mu màtt la wala nga maanaam boo ko métitalee rek màtt la. Ma ne ko loolu mooy sës ko ca miir ba.
Waaw, boo ko tegee coono rek. Waaw.
Màtte du jikkoom.
Déedéet.
Mhm.
Mais fa nga ko egg moo tax mu wan la beneen jikko.
Mhm.
Mhm.
Li ma bëgg a wax foofu mooy ku nekk mën na ak mbon.
Mhm.
Nit ku nekk mën na ak mbon.
Mhm.
Mais ngorom mayu ko mu def ko.
Mhm.
Absolument.
Mais nag am na foo koy sës ba egg ko fa ba egg ko fa.
Mhm.
Dana la wan lim mën.
Dëgg la.
Foofu la Sénégal toll.
Foofu la toll, foofu la Sénégal toll.
Mhm.
Da nga wax lu am solo, Big Man. Sa waaye dafa wax lu am solo ci bi muy développé.
Mhm.
Muy ki nga xamante ni dafa feebar, surtout feebaru xol.
Mhm.
Feebar bi yëpp lañ mën a manifesté wu.
Mhm.
Genre ngay vomir wala ngay miir wala ngay sañ saigner wala leneen ak leneen, mais bu xol dafa nekk loo xamante ni da ngay dem ak moom te nit du ko gis.
Mhm. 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 Mhm.
Te la plupart des gens ñi nga xamante ni am nañ feebar boobu, nit ci nit dañ ko jëlee,
Mhm. Mhm. Effectivement.
ñemewuñ koo jooy kenn.
Mhm.
Genre def wéet nañu ak ñoom, def leen loo xamante ni buñ ko waxee kenn bu siiwee seen der yàqu ba ilaa yawmi diin.
Mhm. Mhm.
Wala wéet nañ ak ñoom wax leen loo xamante ni
Mhm.
buñ ko wéetee wax ko Leuz wala Big Man wala DJ Mama, bu ko waxee seen àdduna yàqu.
Mhm.
Day préférer garder ko.
Mhm. C'est vrai.
Je me dis pas que na kenn xaru, suicide c'est haram pour l'islam.
Mhm.
Waxuñu kenn na kenn xaru parce que ñun suñ diine nanguwu ko.
Mhm.
Mais nag y a des choses yoo xamante ni nit moo ko def, rey nit ki, donte sax da koo reyagul mu dee,
Mhm.
moom dafa àggale boppam rek. Mais yow mi nga xamante ni yaa def acte bi ba mu mënu ko partager ak kenn, yow yaa ko rey.
Mhm. Mhm.
Fi may waxee nag wax bu sori la, peut-être yéen borom bopp yi di ngeen ma dégg.
Mhm. Effectivement.
Mhm.
Yaa ngi dégg, moom moo àggale de, moo def acte bi, moo xaru,
Mhm.
Effectivement.
nit ñi dafa xaru. Mais yow mi nga xamante ni yaa def chose bi ko tax a def loolu, yow yaa ko rey, yaa ko
Mhm.
Effectivement.
éliminé parce que yaa ko génne ci li nga xamante ni mooy société bi.
Mhm.
Yaa ngi dégg, je me dis pas na kenn xaru parce que du solution
Mhm.
Effectivement.
Mhm.
pour l'islam, yaakaar naa sax du solution pour benn diine.
Mhm. Mhm.
Non, non.
Mais nag ñi nga xamante ni ñooy cause
Mhm.
yi, ñoo war a xoolaat seen bopp
Mhm.
parce que yow gor nag dafa am ñu muy déranger.
Mhm.
Ah,
Waaw.
Gor
looloy réalité bi.
Mhm.
dafa am ñu muy déranger.
Mhm.
Gis nga nit bu dee gor diñ ci boppam day déranger, Yàlla xam na ko.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Nitu bañkat day déranger
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm.
parce que tamit du bëgg ku ko toll fii, mais tamit du toll kenn fii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi nag day déranger parce que ki njuuj njaaj wala ku bëgg a jàdd du la arranger parce que moom doxul ci yooyu.
Mhm. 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 Dëgg la.
Il fallait nga blessé ko ba éliminer ko am li nga bëgg.
Mhm.
Li may wax nag lu sori la, ma bàyyi la nga développé.
Mhm. En tout cas li nga wax noonu, fu nga daanelee foofu laay yëkkatee, parce que dignité, xam nga gore dafa yombul.
Mhm. Ok.
Parce que li ngay wax noonu, maanaam ku diñ ci boppam mooy ki nga xamante ni du bëgg ko xamal dara, te ku bañ ko la xamal dara, ña bañ ña la bañ ña nga xamante ni duñ la xamal, bëgguñ, maanaam dañ laa bëgg a xamal te nga nekk bañkat, maanaam li naan ku la ñee du la defal.
Mhm. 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 Merci.
Xam nga ni bu la ñeewee mooy ku jàpp ne yow mii nii nii da ngaa war a am ay problème, maanaam pourquoi amoo problème?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Su gisee ne nag yow mii nii ndaanaan nga, te pourtant ndaanaan gi nga doon yaa ngi koy prouver ci kanamam, amuloo benn souci boo koy présenté, boo koy montrer, autant pour moi.
Mhm. Yaa dégg.
Léegi day xam ni carrément sama waa ji jàmbaar la, mais kii maanaam lan moo tax moom amul kenn xamul problème am?
Mhm. Mhm.
Kon fi ngay waxee mooy lan moo tax kii ñun bëggut ñu koy defal, lan moo tax kii ñun waruñu koo defal, lan moo tax kii ñun, mais kii lan moo tax amul problème?
Mhm.
Pourquoi pas kii warta am problème?
Mhm.
Léegi nag kooku xamal na ne man bu deen problème la day moom laa fees ak dell, waaye yow doo nekkoo, yow yaay xam sama problème.
Absolument. Loolu mooy gor.
Kon mi ngi noonu.
Dégg nga fi may waxee.
Bi ci topp mooy
Mhm.
Mhm.
fi Diop doon waxee sànq, c'est très important.
Mhm. Effectivement.
Ma ñëw ci wàllu tamit valeur parents yi nga xamante ne nii dañoo war a yar seen doom yi ci ay valeur, ñu yar leen ci nga nangoo toroxlu ci di ak muñ, ñu tàggat la ci maanaam nga na gëm ne doomu yow doomu aadama nga, waaye ab jullit nga, jaamu bi Yàlla nga.
Mhm. Absolument.
Xam nga loolu lan moo koy mën a firndeel?
Mhm.
Fu Yàlla nekkul seytaane am fa place, parce que Yàlla daf ko ñu ko wax dana xajuma fenn fudul ci xolu doomu aadama.
Mhm.
Mais waxut xolub doomu aadama de rek, mais doomu aadama bu ma gëm la wax.
Absolument.
Kon foofu tamit faaw ñu taxaw fa tuuti, xam ne ki dem ba xaru toll ko ci benn état bi, nañ jàpp ne mën naa bañ a nekk mbiri boppam, mais mbiru seetaanee fa dugg. Parce que bu leen fàtte ne Sénégal moo ëpp dëkk boo moom mooy dëkk bi ëpp, pays bi ëpp ay jinne yoo xamante ni ñu ngi fi daal di costé, jël seen arme pour bëgg a taal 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 taal, te fu ne la ñuy taal nag.
Hmm?
Waaw, kon dama naan lii dëggi-dëggi, maanaam importance wax bi mooy faaw ñu dellu à la base, ñu xam ni xol xolub doomu aadama bu gëm-gëm ne foofa xaru du fa am place.
Dëgg la.
Waa ji, gis nga texte bi mu bind nii ci xeetu bu doon ci suñu wàllu ñun bi xeet bi ñuy yëngatu, lu muy doon mooy métaphore.
Mhm. Mhm.
Dafa wax wax joo xamante ni ku nekk même bu ko dundul, am na ñeneen même ñu ko dund, bëri na ay moromam yu koy dund.
Te kenn yëgu ko.
Te kenn dégg ko, mais dañoo feeñ lewut. Kon moom lii mu wax nii da ko bind bàyyi fi xaru de, waaye waxal na ko ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi dund lu mel noonu.
Très bien, très bien.
Absolument.
Kii waa kon fi ñu war a toll ci Sénégal mooy nañ ñuy conscient ci sunu dundinu kër yi, waaye nañuy bàyyi xel tamit ne ku fi am problème, say mbokk ñoo la koy teg. Fii ku fi xaru, sa mbokk la ko teg. Nee naa la jaaboor bi su la tegee problème, xamul la, dañ la koo jaay.
Wallaahi.
Fii ku fi am problème, say mbokk ñoo la ko teg, parce que luy problème bi da ngay dégg sax ñu ne gaaruwaale la ko, moom day nii mu toll ba léegi takkut soxna, moom lan moo tax moom defu ni ay moromam def, ba ci sax influence bi am ci wàllu diw dafa war a génn dëkk bi tukki, ba ci lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax. Question yooyu noonu ñuy posé day dem ba yow sa papa sax mën na la koo teg, sa yaay noonu, say dëkkandoo naka noonu, parce que luy problème bi mooy que ni ñoom ñoo la xam.
Mhm.
Te nit ki la xamul du la yàq.
Non, non.
Dëgg la.
Boo dajalee ay problème yu bari nag ba mu dem ba saturé ci sa biir sa bopp bi, boo amul ak ngëm-ngëm dëgg, bu fa bu gëm-gëm teelu te teew ci sa dënn dëgg, faal da ngay caali.
Effectivement.
Mhm.
Te kenn mënu cee mucc nag.
Oui, absolument.
C'est-à-dire waa ji lii ko ray nii buñ jàpp ne tamit ak yaa fus la de.
Non, non.
Tolluwaay la, faa ñu gëm loolu. Te nee naa la feebar bi ci gën a fës mooy physique bi nga wane ñëpp gis ko, waaye feebar bi ngay dundowaale ak góor doo nga ko mën. Feebar bi nga xamante ni danga ko feebar ci xolam ak ci xelam di ko doxaale, tam wóor na ko ne amagut les personnes confidents yi nga xamante ni ñoom la war a toog ak wax leen ko, gisagu ko, kooku problème lay doon ci moom.
Problème la.
Ndax du am comme échanger, du gisut kenn koo xamante ni war na laa mën a jooytu problème bi pour nga indil ko solution. Kon kooku tamit nañ bàyyi xel ni moom bëri na téeméeri nitam yu koy dund fi ci biir société bi te kenn tegu leen bët. Te dafa yooxu rek, moom dafa feeñ la rek, dafa feeñ la, mais bëri na ay moromam yoo xamante ne nii position bi mu toll tey jii nii, position bi mu demee nii, bëri
Mhm.
Mhm.
na ñu fa toll nii. Te ñooña nag, kaay ma wax la benn de, lii raam mooy jëm ca ñag ba. Ndax bu demee ba Sénégal lu mës am am fi ab ndaw, ab jeune bàyyi fa lettre wax ni wax li ko naqari, li tax maanaam moom mu faatu, te mu wóor na ko ne da koy bind rek après maanaam voilà mu tàqali ko bakkanam, mu wóor na la kii lii lu mu fi bàyyi la, te mu nekk loo xamante ne lu ñuy jàngale la, mu nekk loo xam ne histoire da koy bind.
Mhm.
Kon nag war nañoo mën a xam ne kon Sénégal toll na foo xamante ne nii nag, comme ni ko Diop waxee sànq, il est temps parents yi daal di delluwaat ci biir kër yi, éduquer seen doom ci tàggat leen ci ak nangoo muñ, nangoo fas jom liggéey. Boo tollee ci ko war a saako xam-xam, nga dem saako ji ko. Bu fekkee da ngaa toll ci wutu métier, nga dem wuti métier. Parce que nag noonu la ñuy jàngalee nag ak jàngal ko diine, parce que nit ki bu fekkee ne diine jiituwul ci dënnam ba mu war a mën a am gëm-gëm gu nekk ci toog ci dënnam pour mu mën a jaamu Yàlla, këf ko day yomb. Ay xar yooyu ñuy wax, xeet yi koy indi yooyu rek lay doon, ñàkk am repère moo xam.
Mhm. Mhm. Mais nag tey kaay duma dogguma la de.
Waaw. Waaw.
Parce que yaa ngi doon développé lu am solo.
Mhm.
Mais nag am na si ñoo xamante ni ñi ngi def ay suicide. Boo xoolee en général, dañuy xam Yàlla, dañuy jàng, dañuy am yar.
Effectivement. Mhm. Waaw, mais xam nga en général ñi muy dal.
Li nga waxoon bu njëkk loolee laa nangu.
Waaw.
Mbiru seytaane mën na cee dugg.
Waaw, moom laa la wax. Xam nga tey seetaane jëmmi doomu aadama ju taxaw la.
Mën naa koo nangu.
Xam nga tey xam nga tey.
Seytaane bi. Mais côté yar wala côté loolu, mën na cee bañ a doon dara.
Mhm. Waaw, côté yar bi soo déggee fi ma lay waxee mooy ci doylu laay wax.
Mhm. Mhm.
Pourtant moom bind na benn roman.
Man moom mi bind na roman.
Waaw, jeex na, bind na roman, waaw.
Effectivement, roman bi publier guñ ko sax.
Jeex na, waaw. Kon fi. Aha, waaw, kon Kon kay ñu war a xam ne kon mbir mi mbiru seytaane la cee rax.
Mhm.
Parce que tey
La fuite des indésirables.
Mhm.
Moom moo bind loolu. Voilà, nga xamante ni kon Waaw.
Œuvre bi noonu la tudd quoi.
Ndeysaan.
Nga xamante ni kon kooku tey nekkoon na ci benn ligne boo xam ni moom tey fi bëtam nekkoon, walaay kooku nekkutoon sax nitu fi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nekkutoon koo xamante ni moom fi muy xalaatee mooy ñenn ñi xalaatu terre à terre yi ñuy xalaat.
Wallaay.
Kon loolu ko dal, seytaane alxam na ca.
Mhm. Mhm. Ah, wallaay nangu naa loolu.
Tu vois?
Mhm.
Waaye dama laa bëgg waxaat na la ni seytaane mooy jëmmi doomu aadama ju rax ci ay famille di communiquer noo xam ne yow daf lay métti, donte ne ak ngëm-ngëm nekk na ci sa biir dënn.
Mhm. Mhm. Wala waaw. Mhm.
Isa ko mën a expliquer? Mooy li ma la fi développé sànq rek.
Waaw. Dëgg la.
Ñooñu noonu di waxee kàllaama seytaane la ñuy waxee, mais waxuñu kàllaama Yàlla.
Mhm.
Ñi ngay dégg yu nekk say mbokk di la découragé loo, di la tongu, di la sànni yenn baat yi ay yenn pic yi, c'est parce que ñooñu inspiration seytaane la ñu yor.
Mhm. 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 Ñooñu moom lañu.
Ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoo lay xital ci baat yi ngay dégg muy des ci sa nopp, nga di ko dund ci sa biir xol, mu dem ba indi exagération ci sa dënn yow, nga explosé ko, c'est ça.
Mhm. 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 Absolument. Loolu moom nangu na à 100%.
Isa comprendre nga? Kon booy bi li ko rey, mën nañ delluwaat ñu ne du ma ne gëm-gëm ñàkk gëm-gëm la, mais dama naan mbiru seytaan da cee rax, parce que xaru ku ne xam na ne dafa araam, bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi.
Mhm. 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 Mi ngi ci biir. Lu koy saar. Mhm.
Ndax it jëmmi doomu aadama, sa jëmm ji ñi ko suñu borom taaralee, nga xamante ni yow da ngaa war a nekk koo xamante ni yow jaamu Yàlla moo la war, da ngaa war di sàbbal Yàlla, da ngaa war a xam dëgg-dëgg sa jëmm ji maanaam nan nga taxawee ak yow dëgg-dëgg sax maanaam wormaal jëmmi doomu aadama ji.
Mhm. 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 Dëgg la.
Yàlla xiirtale ci ngeen ma dem nga dem pendre sa bopp, c'est parce que day firndeel ni foofu leneen dafaa toog lu bokkut ak dëgg-dëgg yow li nga xamoon démb. Ndax kaay de saay feebar ñett la: feebaru xol, feebaru xel, feebaru jëmm.
Mhm.
Ñetti yooyu yépp nag su fekkee dafa composé wu, dañoo àndandoo feebarandoo, jàppale sa jëmm ji amatoo ci yaakaar.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mais su fekkee ne xol bi dafa feebar,
Effectivement.
Mhm.
nga dox ba saay ba gisante ko benn Modou Diop Thiat moo am sutura lool, nga am niveau boo waxee ak moom, mu comprendre fi nga waxee ak moom, mu fexe di la delloosi.
Mhm.
Kooku jàppal na Yàlla branché na la, branché na maanaam connexion bi sa diggante ak moom ba nga nar a dimbali ko ci ngir jaare ci moom.
Absolument.
Kon foofa da ngay am sens lool ak ndimbalu Yàlla.
Mhm.
Mais soo tombanteeg ci keneen koo xamante ni kii ab noonu la woon rek, mu xam ne carrément yaa ngi commencé di perte réseau rek, moom da lay gën a maanaam pëtëxal say tànk lay njëkk a damm.
Mhm. Mooy njëkk a dem. Dëgg la.
Kon bu kenn basé wu ci ci affaire maanaam souvent trompeuse.
Bu kenn basé wu ci kenn. L'apparence aussi est souvent trompeuse parce que.
Voilà, kon Fallou, affaire bi fi mu toll mooy
Mhm.
Mhm.
leçon la pour ñu xam ni mbir mi xaru dafa jombul kenn. Doonut lu baax nag, doonut lu ñu nangu, lu diine nangu,
Effectivement.
Mhm.
waaye nañu jàpp ne état d'esprit mën na faa yóbbu nit.
Merci.
C'est ça la réalité.
Merci. Ay difficultés aussi.
Waaw kay.
C'est ça. Mhm.
Mhm. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Guddi am na borom. Macha Allah, am na solo comme ni ko gars yi waxee. Foofu laay dellusiwaat. Bi ma ni nga ci insister sax dafa am solo, c'est-à-dire xaru jombul kenn, waaye du lu baax.
Mhm.
Pour ñi ñuy dégloo xam ne maanaam kenn cautionné wul que ne xaru baax na, xaru du lu baax, waaye nag mën na nekk acte involontaire, ndax la la cay poussé ba nga dugg ci mën nga ko bañ a xam.
Waaw, merci. Mhm. Mhm.
C'est ça.
Absolument.
Mais nag ku ci mën a mucc, Yàlla na nga ci mucc.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ci Yàlla muccal kay.
Te nag ku nekk di def la Tuuba mucc ji.
Mhm.
Waaye tamit nit ñi nañuy partager di waxtaan,
Dañuy waxtaan très bien.
C'est ça la réalité.
c'est-à-dire c'est-à-dire partager dafa am solo,
Surtout ça.
Mhm.
mais nay commencé ci biir kër gi.
Mhm.
Bu ma nee biir kër gi nag, ca biir néeg ba laay wax, nañuy waxtaan te muy yem ci néeg bi,
Mhm.
Mhm.
nañuy waxtaan ci kër gi te muy yem ci kër gi.
Mhm.
Mhm.
Xam nga da ci am loo xamante ni bu warul génn néeg dem ci ëtt bi rek yaa problème.
Mhm. Mhm.
Waxtaan bu wër bu waxtaan boo xam ne ci néeg bi la war a yem, su demee ci ëtt bi rek problème am na.
Mhm. Mhm.
Absolument.
Dëgg la de.
Xam nga gars yi dañ naan miir yi sax léegi dañuy nettali, ma ne c'est faux et c'est faux.
Mhm.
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 Nit ñi ñooy nettali ba tey rek,
Mhm.
Mhm.
parce que man ak maama bu ñu toogee ci biirum néeg waxtaan, génn fekk ko ci mbedd mi, maama nettali.
Mhm. Dëgg la de.
Ragal dëgg rek moo tax ñu naan du maama kee kii la, parce que mënumaa jël sama sutura jox ko maama ne ko téel ma ba
Mhm.
Mhm.
pare génn ci mbedd mi fekk ko ci mbedd mi, nit ñi di dute naan ko wax
Mhm.
Dëgg la.
maama moo ko wax.
Absolument.
Mhm. Dëgg la de.
Mais loolu mooy réalité bi.
Mooy réalité.
Mhm.
Léegi nag bu fekkee dañuy bëgg a dund ci suñu biir dund goo xam ne dañuy laabirante, parce que kenn matul, nul n'est parfait.
Mhm.
Mhm.
Comme moom ni mu ko waxee ci texte bi, matul,
Mhm.
Nii n'est parfait waay, dëgg la de.
matul, nul n'est parfait, kenn matul, ku
Mhm.
Mhm. C'est pas trop.
nekk day juum, te ñun suñu biir ñooy mottulante.
Mhm.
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 Comme nag suñu biir ñooy mottulante, nañuy fexe ba am xol bu yaatu, Waaye làmboo ak sutura. Mais xol bi lu mu yaatu yaatu te làmboowut ak ay sutura, mënuñoo dimbalante suñu biir.
Absolument.
Parce que ndimbal dafay laaj sutura.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ne social yii nit ñi def sax dafa laaj sutura.
Dëgg la.
Bu nekkee fàng ca kaw rek nekkatul ndimbal. Et pourtant ku ko deful ca kaw da nga naan defuma dara. Waxantuma laak nag lu ñaar toog waxtaane ko pare. Loola lan moo gën a soxla sutura? Nit ku toog beru, wéet, mais seedeel ko li nekk ci yow.
Surtout.
Problème bi ñuy am mooy dañuy juger nit ñi ci lu ñu leen warul juger.
Billaahi.
Mama mu ngi ci ruqam toog, mama waxtaanu la kenn, boppam lay waxtaanal. Mama wàcc na, liggéey na, wàcc na, dugg na ci néegam toog kuul. Mais bul salir mama.
Waaw oui.
Mama waxtaan toog yow rek aku bon la. Déedéet. Mama waxtaan toog yow aku bañ ay nit la. Déedéet. Mama waxtaan toog yow rek xolam daa bon. Déedéet. Du loolu. Bul juger mama ci dafa ñàkk waxtaan ak yow, dafa ñàkk toog ak yow di jàgg, dafa ñàkk toog ak yow di naan attaaya. Déedéet, bul juger mama. Da ngay libérer mama. Li tax ngay libérer mama mooy fexeel ba toujours mama booy wax ci moom, waxal ci moom lu baax. Fexeel di wax loo xamante ni bu ko mama déggee day sawar a dugganteeg yow.
Surtout.
Fexeel ba mama bu la déggee bépp jafe-jafe bu mu am day am courage wax la ko. Mais loolu mooy doomu aadama. Mais fekkee toujours yaa ngi salir mama, salir boo xam mama da lay gën di ragal. Su mama doon wàcc dugg ci néegam te du tëj bunt bi, ngay wax ko joo xam bu la déggee day mujj ragal la, bu duggatee day tëj buntam. Mais yaa ngi yokk problème bi.
Yokk problème bi koy.
Mais bu fekkoon ne nag mama nag waxut ak yow, waaye toujours yaa ngi wax loo xamante mama bu ko déggee day sawar a ñëw ci yow. Mama bu daan tëj bunt bi kat di dégg ci yow lu rafet wala nga wax ci moom lu rafet, dina ubbi bunt bi au moins pour jéem a gën a am accès ak yow. Un jour mama mën na ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow nii. Mais beneen jour mama mën na ñëw partager ak yow ay problème am. Mais loolu mooy doomu aadama. Il faut que ñuy convaincre nit ñi ci ay paroles yu baax. Il faut que ñuy ubbil nit ñi sunu kanam yi ci ay ubbin yu rafet.
Absolument.
Mais buñ ko ubbil parce que dama laa bëgg a xamal rek, su ma la xamalee après jéena, loolu tamit danger la.
C'est oui.
Parce que laajkat yu ci bëri bu ñuy dikk, buñ la ubbilee da ngay tiit.
Dëgg la.
Man ak yow nekkatuñu ay doomu ndey, nekkatuñu ay xarit, ay doomu ndey lañ. Dama la jàppe comme rakk, dama la jàppe comme mag bi ma bokkal ndey ak baay, et alors que c'est faux. Apparence boobu lañ lay tegal.
Dëgg la de moom.
Nga gëm loolu, wax leen sa problème, ñu saam ko ci mbedd mi. Nga xëy dégg ko ci mbedd mi te nga ko doon nëbb ci mbedd mi. Gor mënta gérer loolu.
Laay am na ko de.
Nañu suturaalante. Sénégal loo fi mën a wax lu nañu suturaalante. Tey muur ayib bi jàmbur. Te bàyyi sunu ayib yi ñuy nëbb ba pare di wuññi ayib bi jàmbur. Te ñun loolu moo ñu yitteel.
Dëgg la. Yow, merci. Damay ñëw foofu si côté sutura bi. Xam nga dañuy insister chaque jour ñun sénégalais yi si sutura sutura. Dëgg la nag, c'est bien beau ñuy suturalante ci suñu biir. Mais nag am na ñu bari dañoo jël sutura boobu téye ko ba tax duñ partager seen ay choses, dañuy préférer garder ko pour ñoom. Te alors que loolu daf leen di gaañ, te am na ñu ko mën a waxal. Tey boo amee sa problème, big man, sa yaay nekk di dund, war nga ko mën a wax ak moom, waxtaan ko li nga xamante ni moo nekk ci yow. Parce que yaay nekk na koo xamante ni ku ko gën a jege doomam te du ko yàq amut.
Dëgg la de.
Yaay moom du yàq doom. Quoi qu'on puisse dire, yaay du yàq doom. Bu fekkee yow mi nga xamante yaa ngi ak problème bi actuellement fi may waxee, am nga loo mën a loo bëgg a partager, waxtaan ko ak sa yaay, mooy sa confidente. Dëgg la, sutura am na, mais terewul moom boo ko waxee ak moom xawi woo sutura ki ngay waxal, ki nga xamante ni moo la teg problème bi. Am na ñoo xam ne dañoo jaawale loolu tamit, dañ naan sutura sutura ba big man bu ma gaañee du ma ko mën a wax lëz, parce que bu ma ko waxee xawi naa suturaam. Loolu dañ koy jaawale aussi. Nañ ko xàmmee.
Waaw.
Waxtaan bi ma ci waxtaan ak lëz taxul ma xawi suturaam, mais damay wut solution. Kon yow mi may déglu, loolu laa bëgg nga koy def. Xawi woo sutura big man de, dama bëgg lës jàppale ma, mais nag na fekk lës mat ko. Nañ xàmmee ki ñu mën a garder aussi. Waaw, foofu laa bàyyi ma.
Mais Mais problème maam foofu. Li problème mooy maanaam bu ñu waxtaanee suñu biir. Mooy maama ñaari xarit yoo am. Am na koo ciy dute. Ñaari xarit yoo am. Am na koo ciy dute.
Dëgg la.
Sa benn xarit bi sax dina am loo koy caché des fois.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi may dégg, mais sa benn xarit bi sax dina am loo koy caché parce que xam lu tax. Maam suturam du ma ne amatul ci Sénégal.
Absolument.
Mais en réalité bareetul.
Mhm.
Sëñ bi, sa sutura boo wax nit, ah, boo wax nit, maam nga yëg ak nga ñàkk a yëg, lu ci bari mu ngi ci noppi keneen.
Mhm. Mhm. Dëgg la, absolument.
Mu bañ la koo wax ak waaye teewul mu la koy xoole.
Mu bàyyi la ci biir, absolument.
Bu dee soxna par exemple jigéen
En tout cas.
Mhm.
bu am borom kër, nga wax ko sa sutura, fanaan na ci nopp borom këram.
Mhm.
Bu dee borom këram, du ma ne ñëpp nag, du ma ne ñëpp, mais ñu ci ëpp borom kër nga wax ko, fanaan na ci nopp soxnaam.
Jab soxnaam. Mhm.
Mu defal la, fanaan na ci nopp soxnaam. Léegi nag yooyu boo ko dee gis, maanaam du yow quoi, maanaam du man par exemple, du man, mais bu fekkee mama day toog di dégg wala muy gis ñi exposé kaaw Big Man, te mu leer ne ko ñii di ko exposé nii ñoo war na taxaw défendre Big Man, mais ndax mama du dute ci ñoñam?
Dëgg la. Mhm. Absolument.
Foofu laay waxee quoi, ci ñoñam.
Mhm.
Le fait que mu xool nitu Big Man toog di exposé problème mu Big Man ci table bi, ndax mama bu toogee du xalaat ci ñoñam?
Dëgg la. Ah kay.
Le fait que Big Man toog naan la sama gain la, sama xarit la, kooku nëbboo ñu dara, Big Man dem, yow nga toog ak man, ma lay tegal kaaw Big Man.
Mhm.
Waaw, loolu mooy nit ku fóore.
Mhm.
Léegi nag yow loolu boo est-ce que doo jël sa loolu automatiquement, doo place, dama placer place Big Man, mais automatiquement da ngay jël sa nit teg ko mu jàkkaarloog Big Man ci yow.
Mhm.
Maanaam xalaat boobu ngay am quoi, ne man est-ce que man sama nit melut nii.
Dëgg la. Mhm. Dëgg la, dëgg la, mais nag.
Loolu moo tax confiance nit ñi amatuñu ko ci suñu biir, parce que dañu gis yàq terre à terre yi nga xamante ni foo ko gis, boo dee nit sa xel dina réfléchir te dina ñaaw.
Mhm. Dëgg la, dëgg la. Mhm. Mhm. Merci, mais foofu tamit aussi nit ñi ñooy jaawale, ah, parce que un vrai ami ak àndandoo du benn. Loolu tamit dañ ko war a mën a xàmmee.
Waaw, je suis d'accord.
Comprendre nga, xàmmee sa ami, un vrai ami ak un àndandoo du benn. Comme on dit wolof, àndandoo ki nga xamante ni sa xarit la, sa doomu ndey la, ak ki ngay àndandoo de temps en temps. Quoi qu'on puisse dire, yéen li ngeen di def de temps moo ëpp ak li ngay def ak sa doomu ndey du benn. Même tu doo koy chaque jour yéenay bokk benn oto, benn lal sax di tëdd, te nekkul sa doomu ndey, sa àndandoo la. Boo ko exécuté say problème mën na laa yàq. Loolu lañ war a xàmmee.
Dëgg la de.
Loolay problème bi lëz.
Non, c'est que xarit.
Moo tax ma ni ki nga xamante ni am na problème te yaayam nekk fii, yaay du yàq doomam. Ki nga xamante ni aussi am na problème, maamam a ngi fi, na ko wax maamam. Maam bi jur sa yaay du mën a yàq sab sët. Sa nijaay laa la wax de, soo ko joxee problème bi nga wax ko ko côté maturité nag, parce que boo fekkee da nga expliquer di waxtaan ak mag, da nga koy wan ni ko li may wax lu ma jëmmal la, lu ma fulaal la, lu nekk ci man la, lu ma dund la, te dama bëgg am ci ay solution. Mais nag am na nooy waxee nit say problème daf lay reetaan, parce que du ko fulaaloo ko bi nga ko expliquer. Bu boobaa moom buy ñëw ci moom du ko jëlee sérieux yow tamit. Comme daan nga li ma bëgg a wax, parce que message boo koy envoyé nit ki, fulaalal li mu bëgg a wax ba mu mën cee prêter attention. Comprendre nga? Bu ko defee moom récepteur bi dina récepter message bi, lire ko, daal lay delloowaat message bu am fulla. Mais nag bu fekkee boo ko envoyé da nga doon reetaan wala nga doon kaf wala nga doon lii, moom day jàpp ne da nga doon kii. Après yow boo demee si biir nga ni kii fulaalu ma, nekkul nit ku ma déglu wala lii ak lii ak lii, yooyu yëpp daf ci am lëz. Waaw.
Waaw, ah, bàyyi la 0h37 jot na. Waaw, boo ko de waaw.
Heure bi daal saa yaa ngi signalé heure bi de.
Waaw, xam nga donc sa waay fi mu waxee laay bëgg a dikkee quoi.
Waaw.
Mhm.
Waaw, di wax ni ba xam nga nit moom, c'est-à-dire xarit mën nañ koo jël exemple ci xaritu gerte. Parce que tey voilà, gerte xott boo ko xaree la ca biir mën naa nekk ñaar ba ñett.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye ak lu mën a demee rek, bu dee trois yu aligné la tamit, ñoom ñoo toll, ñoo nduroo rek maanaam forme.
Mhm.
Noonu ñu àndee noonu mën nañ leen dippee ay seex.
Mhm.
Bu dee ñaar la ba tey tamit, ba tey ñooy nduroo forme, ndax gerte bi maanaam ça dépend ci nombre de gerte yi mu composé.
Mhm.
Bu dee 4 4 yi tamit, boo ko jëlee, ñaar ñi ay seex la ñuy doon, ñaar ñi ay seex la ñuy doon.
Mhm. Mhm.
Léegi nag loolu ma la wax noonu moom mooy dëgg-dëgg li ci biir. Mais forme bi boo ko xaree ba saam fee nombre gerte yi, ba tey ñaari xarit lay doon.
Mhm. Dëgg la.
Kubéer bi ak bi ñooy nuroo.
Mhm.
Kon amut lenn loo ciy gis lu manqué ci moroom mu kenn. Ku ci nekk forme bi mu yor la moroomam yor.
Mhm. Mhm.
Xarit da ngeen di nekk ay seex.
Mhm.
Lu la métti métti ko.
Mhm.
Loo ko xamal dencal ko ko.
Mhm.
Waaye àndandoor moom sa mbaa ji boo dee dégg ndiiraan, comme boo dee dégg tey ñu ne comme par exemple ni kër gu bëri fréquentation.
Mhm.
Kenn mënu faa ko nekk xaritu kenn.
Ah oui, absolument.
Ndax ku nekk ak sa jikkoy bopp ngay indi. Te tamit jàgg ba la muy rëy rëy rëy, loo fa mën di jëlee ci kenn mën nga koo yóbbu feneen.
Dëgg la.
Kon xarit dalay sàmmal say ayib, xarit dalay dencal say secret.
Xarit dëgg.
Waaw.
Moo est-ce que amati na?
Am na, am na, am na.
Loolu mooy problème bi. Bëreetul.
Bariwul de.
Dafa bëreetul, xam nga at wàllu sax mi nga am, mais ñu dafa bëreetul.
Am na da nga Dañoo nangoo gutu wàcc.
Benn waay da laa toogal. Xool, benn waay da laa toogal, mu ne ma diw sama doomu nday la. Diw.
Doomu nday yooyu moo rey ñu bëri.
Mu ne li may nëbb, mu ne ma li may nëbb sama yaay sax du ma ko nëbb diw. Ma ne ko yaa ngi juum de.
Parce que seet naa mi ngi Mi ngi boyal forne bëgg ca tëmbal boppam wala.
Mu ne ko yaa ngi juum de.
Wallaay.
Gis nga saa waay, xarit.
Waaye xam naa daal diw muy wax boobu def ci recul bu ndànk.
Gis nga sëy sax, sëy sax, sa jabar bi nga xamante ne da nga koo takk sax, barke Rasulullahi, kooku bëgg yi mu la bëgg am na limite.
Am na limite.
Mbëggeel gi mu la bëgg.
Am na limite.
Parce que dafa waxtaan ak benn borom xam-xam sax, mu ne ma nit ki yaayam rek ko bëgg.
Wallaay, moom la wax sànq.
Sa yaay dong la bëgg.
Kese.
Même boo doon naan sàngara sax, sa yaay dana jéem a def ay dëbal dëbal pour génne la ci. Li gën a tuuti pour mu génne la ci mooy mu jéem laa liggéey taxal la ak li nga ci li nga nekkoon. Kooku bëgg na la.
Billaahi, moom kese.
Boo duggoon ci jigéen joo xamante ni sa yaay ji sax bëggul kooku, mbëggeel gu mu la bëgg dana tax mu def ay pexe pour nga ba ko. Kon sa yaay moom rek moom mooy nga noo mel, noo mën a mel mu accepté la. Ñeneen ñi bañ la, waaye noo mën a mel bëgg na.
Dëgg la.
Kon kooku ni mu la bëggee amul keneen koy doon ci suuf ku la ko bëggee.
Dëgg la.
Kon jabar gi ngay bi lay bëgg sax limite la am ci yow.
Absolument.
Moo tax booy bëgg, bëggal sa yaay, nan waxante raay.
Moom laa la wax.
Sa soxna nag bëgg ko, d'accord, bëgg nga ko, waaye dafa am lu tax ngeen bëggante muy sëy ba. Te sëy ba moo talante képp la, nañu waxante dëgg. Bu ngeen tëddee ci lal war ngeen a mën a waxtaan.
Jërëjëf.
Pour seen avenir suba.
Effectivement.
War ngaa mën a waxtaan ak sa soxna tamit nu muy toogeek, nu muy doxeek, nu muy jëfee ba seeni njoñ dum leen reetaan. War ngaa mën a tamit dund ak sa soxna loo xam ne tey jii nii da ngeen di nekk ay ñaar ay complémentarité, nekk ay complice. Loolu garaawul. Waaye bu àggee ci lu dul nag maanaam wàllu demal ma dem, saa waay kaay ma wax la benn affaire de, du jigéen ñëpp mën a toog xaar góor fu këram at ci bëgg ko ne rek, ci mbëggeelu naturel rek. Non, man gisuma daal loolu daal, gisuma ko man.
Déedéet.
Soit nag tey liy indi benn feebar yi di ci biir néeg. Ba tey booy bi daa feeñ la rek de, man di waat ba tey di revenir ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Booy bi daa feeñ rek de, mais moom am na ay borom kër yu dund niveau yi muy dund.
Billaahi.
Ci biir kër, ndax affaire famille lay doon. Parfois nga nekk ku néew nga néew doole ci biir famille bi. Wax ju nekk yow la cay ñaaw lépp yaa koy dékku, ndax sa poche diisut. Ñeneen ñi la ñuy def ñoo la gën a jàmbaare ci kër gi, mais nañ jàpp ne loolu noonu programme Yàlla la. Bu fekkee ne jàpp nañ ne programme nit la rek, kon wet gëmuñu Yàlla, weddi nañ Yàlla.
Absolument.
Yàlla moo bind doomu aadama yi, moo bind mbindeef yi te yemuñu. Wax na ko anaasi muxtalifun, man maa bind te yemalewu ma. Léegi nag comme que daf ñoo bind te yemalewul nag, ku ca nekk boo ñàkk a comprendre ni Yàlla doxalee àdduna bi ba tax ngay defee na la neexee wala ngay waxee na la neexee, jàppale suba bul bi mën naa wëlbati ko ci yow.
Dëgg la, wallaay.
Ndax Yàlla amul lu mu fi may de, lu mu fiy abale kase fi nekk.
Wallaay.
Bala ko gën a xam doomu aadama dundam gii nii àpp la.
Dara wéyut. Dara wéyut.
Dama ne dund gi sax àpp la.
Barke alxuraan.
Dund gi bu àpp bi di jot ngay faatu, circonstance ya ngay faatoo nag. Yàlla wax Jóob wax na ko sànq ci Yàlla moo bindoon ne fii la dundam di yam te nii lay faatoo. Waaye nañ jàpp ni solution bi ma ciy joxe man ci solution laa toll. Solution bi ma ciy joxe mooy ñu xam ne Yàlla benn buur la te gëm-gëm doomu aadama la ko jox. Ndax looloo tax mu jox ñu xel, looloo tax mu jox ñu xol. Ñuy xalaat ak ma lépp lu ñu neex ñu koy dékku, lu ñu naqari ñu koy dékku. Noonu la Yàlla bindee àdduna bi.
Macha Allah.
Doomu aadama dafa Yàlla da ko bind ci coono. Wala xadd xalax na insaana fi kabadi. Yàlla moo bind nit ci coono. Léegi nag nit ki mënuloo fayeeku te dajoo coono. Ku liggéey fayeeku, waaye balaa ngaa fayeeku liggéey bi ngay liggéey faaw nga daj coono. Ku liggéey fayeeku te dajoo ca coono, jàppal ne na nga amee liggéey boobu, na nga amee alal ja baaxul. Alal foo ko amee te dajoo coono rek, jàppal ne da nga koo mboxum wala da nga koo arnaqué, li booy di wax. Arnaque kër nga. Boobu na fee mën na tëjal.
Kilifa gi yow.
Waaw, moom kay daal macha Allah, tarfakala fa mu ko jaarale noonu na solution bi daal mooy loolu. Donc seen auditeur auditrice, ñu nga ci cëppaandaw ga dafa mel ni. Donc nag ñu leen di wax ñu ngi jégalu bu baax lépp loo xamante ni dëng na ci wala lu ci laal nit, ñu xam ni carrément dañ doon ñëw ak suñ jàngat te wax dëgg Yàlla li ñëwoon dal suñ kaw nekkoon tiis, ñu ko doon partagé ak famille am, di leen présenté suñu ay condoléances ñoom, di leen masaw bu baax a baax, ndaxte kat ku ne xam ne ni am sa doom muy jàng ba toll yenn niveau yi, ndogal dikk dal ci kawam, neexul, métti na.
Waaye Yàlla xëy na noonu la ko Yàlla bëggee. Di leen masaw bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñu ma bokkul plateau bi. Ndaxte nag ku ne xam na ni lu duuf si nag bi xajul si cin li, liñ ci waroon wax bari na, waaye daal en tout cas firndeelu ñu ni xaru baax na, waaye tamit nañuy bàyyi xel bu baax a baax yi nga xamante dañ koy wét di ko def, di méttital xol yi doomu aadama yi, di def ci ñoom loo xamante ni ëllëg day def ci seen bopp yi, surtout xale yi. Waaw, loolu nañ ci insisté bu baax a baax a baax a baax.
Nañu bàyyi di traumatiser xale yi.
Waaw, nañu bàyyi di traumatiser xale yi. Waaw, surtout ça. Waaw, parce que tamit nit ki lu mu xamul nga ni tey nga xam ko, wala di nii lay demee, ah, doy na waar. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Mais yow tamit, yow nga xamante ni yaa toll ci loolu, waxtaan ci ak sa yaay wala ku la jege. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf moom Alaaji Big Man ak Mama Diagne, jaajëfal nañ leen bu baax, amoon mbégte ànd ak yéen seen émission Guddi am na borom. Sant leen bu baax, gërëm leen comme ni ñu ko waxtaanee, di ñaan Matar Diagne suñu borom yërëm ko, tabal ko àjjana firdawsi. Mboolem ku fa fekk ak mboolem ku ko fa fekk rek, noonu la ñuy masawoo seen ay waajur nga xamante ni tiis bu métti la bu dal seen kaw. Ñu ngi leen di masawu, di ñaan suñu borom may leen xolu muñ, waaye itam ñu yàgg sarax bi yàgg seen loxo. Kon mu ngi noonu di masaw mboolem étudiants yi nga xamante ñoom la nekkaloon, di ay xaritam, di ay àndandoom. Ñoom tamit ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko, tàbbal ko àjjana firdawsi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne xaru nag nañ ko bàyyi xel, baaxut. Ku ko mën a daw ba mu raw dawal. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf. Wala jaajëfal Alaaji mu Jóob Caat mi woote ak ñi nga xam bëggoon nañoo woote mu jël antu ñëpp, ñu ngi leen jaajëfal. Reste connecté, dañu leen daal di dëgtal li nga xamante ni moo di conférence su màggalu Daarul Muxti, kër Baay Cheikh Khady Mbacké. Kër Baay Cheikh Khady Mbacké moom lañu leen di dégtal waxtaanu Daarul Muxti. Foofa la xewoon, foofa ca Poroxa, foofa ca Daarul Muxti. Ñu dégtal leen ko, jërë ngeen jëf.
Si demee bay jaamu àdduna, ñi doon ni pédophile yaana.